Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Maanaam ci biir Fass la ñu toog. Xam nga Fass am na pàkk, pàkku bool bool am na fi boo xam ne bu la neex sax nga tudde ko pàkk Lambaay, ndax pàkk yi daa bëri. Pikine am na salle de vente, y a beaucoup de pàkk. Kii ma jàkkaarloo nag, li tax ma jàkkaarloog moom tey, dama bëgg gaa yi découvrir loo xam ne ni xëy na ci diggante Gris ak Balla wala lu leen jiitu woon xamuñu woon ko ci ñoom, te moom yaakaar na ne war na leen ko cee mën a wax. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la accueillir daal. Daal loo ma laaj daal lu ma xam, incha Allah dinaa la ko wax.
Tur bi nan laate? Fàttali ko ñu lay seetaan.
Waaw, Sidi Soumaré laa tudd, dëkk Fass, juddoo fi, yaroo fi, mosuma koo génn. Maa ngi Mbaye Guèye bi ñu amee 10 ans, 12 ans ba léegi ñoo ne ba ni mu génn àdduna. Waaw, ba ni mu génn àdduna, waaw.
Fii nga juddoo, yara fi, màgge fi.
Màgge fi, waaw.
Kon Fass xanaa ba muy nekki baraag, ñu naan ñuy wax baraag yaag yooyu, bon loolu lépp macha Allah, yàlla na nga gën a gudd fan fi la fekk.
Sam papa si ñu jëkk am baraag Fass fi la, ci moom ci la bokk. Waaw, ba léegi Fass daan taa taa yu metti. Waaw, ba niñ fi yaa niñ ko toxalee yóbbu ko Fass Mbaaw. Man nag gi jógewu ma fi, sama kër nga fa, mais sama beneen kër baa ngi fii quoi, waaw.
Léegi dama bëgg rappel historique, parce que buñ nee Fass ñëpp dañ naan Mbaye Guèye, ndax ku tudd Fass tudd Mbaye Guèye, ku tudd Mbaye Guèye tudd Fass. Waaye tamit Double Less itam yaakaar naa ne am na part Fass ci li ma yaakaar. Ñaar ñi war a bëre dimanche muy Gris ak Balla, kii doomi Double Less la, yàlla na ko Yàlla jégal moom Double Less, muy Balla Gaye. Ki ci des Mbaye Guèye ko yar, yàlla na Yàlla jégal Mbaye Guèye, muy Gris Bordeaux. Ñaar ñooñu muy Less ak Mbaye Guèye laa bëgg nga fàttali ma ñoom ñaar seen dundin fii ak seen bëre lu ko andi woon.
Waaw, xam nga loolu da nga wax wax ju yàgg joo xam ne mag mu fi yàgg rek fekke nga ko. Mbaye Guèye soo déggee moo defar lutte bi ba nit ñi bëgg làmb. Double Less ki benn marabu moo ko fi indoon bu ñuy wax Cissé, indi ko si Fass baraak bi, loose ko, indil ko Mbaye Guèye, mu loose ko këram. Néeg Mbaye Guèye, néeg Double Less, nii la defoon. Soo benn kër, soo génnee si néeg bi dugg si néeg bi. Waaw, ñu nekk noonu di ànd, di entraîner, di fo, di ree, toir fa kàlla. Alors que jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox ba Double kii bi Balla Gaye di juddu sax fekk na toxu Double Less toxu, nekkatul Fass ba mu juddu. Waaw, Gris Bordeaux juddoowu fi, mais daanaka bi muy jàng bëre fii la ko jàngee. Fass la ko jàngee, Medina, waaw, Fass la jàngee bëre. Waaw, nekk koo xam ne neex a waxtaanal, neex a teg si yoon, neex a jàngal, neex a jàngal, moo tax mu Yàlla dimbale ko. Bon, diggante Mbaye Guèye ak Double Less boobu, bi ñu demee ba làmb yëkkati Mbaye Guèye ba mbër yëpp bëgg bëreek moom, ci la Cissé bi fi indi woon Double Less, Yàlla jël ko si diggante bi, marabu boobu te xaritu Mbaye Guèye la woon, di sañu xarit. Yàlla jël Cissé, ci la Double Less wute occasion toxu kër ñoom Mbaye Guèye. Waaw, génn kër ga dem dëkki trois koko ci fii. Bi mu toxoo ñu teg ci 2 semaines, ñu dem làmb ja rek, Double Less ñëw dëkk Mbaye Guèye. Ñi naan déet, lu war, lu xew, lu xew, lu xew. Loolu moo tax bëre Balla Gaye ak bëre Gris Bordeaux toujours daf ñuy fàttali loo xamee ne parce que Mbaye Guèye moo defar bi Gris Bordeaux yor léppam. Balla Gaye papaam si Mbaye Guèye la nekkoon. Donc bu nekkoon ñoom ñaar ñëpp, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi mel ni ñoo meññ, Mbaye Guèye meññ Gris, Double Less moo ngeeñ meññ Balla. Waaw, ñu jaxasoo, ñu bëre. Boo gisee ba léegi man mii di wax ak yow, Double Less fu ma masaan fekk dafa may xoj rek dóor ma ci bopp. Waaw, parce que bi mu génnee ak Mbaye dem bàyyi Mbaye Guèye, dama sot ba fu ma xam lu koy gaañ rek dugg naa ci. Waaw, lu ko xam. Waaw, Mbaye Guèye sañu nit la woon koo xamee ne daanaka du bokk tëdd, bokk lekk, bokk naan. Yaayam doom neex ndeyam rek la ma doon wooyee, doom neex ndeyam. Waaw, lu ma la mën a wax si Mbaye Guèye daal, am na lu ma bàyyi.
Maanaam bu Gris Bordeaux mi Mbaye Guèye jàngal bëre, yoroon léppam, Gris Bordeaux lu mu jël ci moom?
Mbaye li mu jël si moom, xanaa caractère bi rek. Mbaye Guèye am na fulla parce que Gris Bordeaux fullaay tax muy bëre ba léegi. Nde mën naam sax lu bari xaw a wàññeeku si moom, mais fulla gi ci moom moo tax ba léegi muy bëre. Fulla googu moo nekkoon si Mbaye Guèye. Waaw, Mbaye Guèye daa daan jékki-jékki sax làmbam ñëw mu am ci coow coow mu gedd làmb ji. Waaw, ba dañ koy mujj neexal. Mooy Gris Bordeaux mii aussi fulla boobu nekkoon si moom ci Mbaye Guèye, moom la jël si Mbaye Guèye, si Mbaye Guèye.
Mais ci côté bëree, Gris gisoo tamit lenn lu mu jël ci Mbaye Guèye?
Mbaye Guèye côté bëre. Ah, li ma la wax rek, fulla ji rek, waaye fulla ji rek, waaye bokkuñu sax façon. Bokkuñu sax façon. Parce que Mbaye Guèye mën naam soo xeet Moustapha Guèye ko dàq bëre. Mbaye Guèye Tapha ko dàq bëre, mais Mbaye Guèye moo gën a man bés. Bés moom rek ko man. Moom rek ko man.
Même Gris sax mënu ko.
Yéen dama ne bés Mbaye Guèye ko man, moom rek la ñuy wax si Fass mu man bés. Waaw.
Waaw.
Toog nañu, Mbaye Guèye bëri na ak Double Less. Double Less daan ko. Ma woote réunion mu ñëw, ma ne ko sa digganteeg Double Less dañ na tey dootoo bëreeg moom. Mu saaga ma. Ne ma bi may bëreeg Less yaa ngi fi, te boo ma tere woon du ma bëreeg moom. Soo bàyyee ma bëree ba mu daan ma, soo ma woowee da nga ma daan préparer dem fayu ji. Lii la ma tontu si tontu boobu. Loolu fulla moo koy def ci nit. Waaw, ñàkkul jom si côté boobu. Ku ko def dara la ku ne, bu dee lu baax dina xaru pour fay la ko, bu dee safaan ba aussi du toog mukk te fayu la ko. Loolu waaw, loolu moom la am na.
Bu dee Balla Gaye numéro 2 moom lan la jël ci waajuram muy Double Less?
Balla Gaye numéro 2 moom nag xanaa xëy na miinu ma ko miin boo xam ne mën naa wax si domaine am. Waaw, mais ci côté bëre bi moom itam bokkuñ façon. Waaw, parce que Less danaan jàpp ngemb rek xëcc taf si boppam. Waaw, jaay la doole. Waaw, tandis que Balla Gaye day jàpp wëlbatiku xeex tourné, yooyu yëpp bokkul ak, bokkuñu sax façon bëre.
Kon bu ma la déggee daa mel ni Balla moo dàq bëre.
Dàq bëre fuuf papaam. Waaw, papaam doole la amoon rek. Doole la amoon rek parce que am na mbër yu bari yoo xam ne doole tax ñu nekk mbër, ah. Mais bu dul doole du ñu nekk mbër. Waaw, ñaare booy xool borom doole yu bari dañuy jóg rek am doole rek dem bëre ji. Mais Balla Gaye bokkul ak papaam ci bëre. Waaw, mi ngi mel ni comme Moustapha Guèye it bokkul ak Mbaye Guèye si bëre. Waaw, Moustapha Guèye mën na bëre lool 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 lool. Waaye Mbaye Guèye gën a mën bés fuuf. Bés lu mu tàng tàng tàng, lu mu rëy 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 rëy, Mbaye Guèye dina ko yenu. Du affolé, du def dara. Léeg-léeg bu ñëpp daan pare ngemb sax mooy ñu fa ne lu ngeen di triste nii, waaye yéen a bari caaxaan, waaye yow lii kii maa ko man fuuf. Waaw.
Tey boo gisee Balla ak Gris kon war a bëre, nga xool leen, gis nga leen ñu bëree, kon côté bëre techniquement koo yaakaar ne moo ëppalee avantage?
Non, c'est que ñoom ñaar seen bëre bokkul.
Lu tax loolu?
Li tax bokkul mooy Gris atu bi mu am, gis nga loxoom yi, soo ko jàppul lool, su la amee rek da lay am nu, su la touché touché rek day am nu la neexee. Waaw, day ndax la neexee. Mais bu doon bëre simple rek, waaw, dañ naan xëy na Balla Gaye ëpp avantage. Mais Gris Bordeaux moom loxoom yi bu ko Yàlla defee ay Bombardier yi bu leen di Gris daan loxo yi la, ku mu ci touché benn yoon nga déclenché mu daan la. Ñu bëri mu bëreel yëpp mu daan leen ñëpp, daf la dóor daan la.
Est-ce que mën naa def loolu Balla?
Ah, mën na ne de, làmb la de, làmb moom làmb la, wax dëgg Yàlla làmb la moom, waaw.
Gris boo amoon loo koy moytuloo ci Balla lan lay doon?
Lu ma ko moytu woon si Balla mooy bu ko Balla fekk si, bu ko Balla fekk si, bu arbitre soufflé rek na dëgg moom doo fekki Balla Gaye.
Mu attaqué daal.
Waaw rek, waaw, bu mu ko may fu mu xalaatee di waaw su arbitre su te gis nga Balla Gaye day léewtoo léewtu, su kooku ñëwul rek mu ñëw. Mais li ma koy conseillé daal di ko conseillé mooy bu arbitre soufflé rek na jéggi tànkam dox fekki Balla Gaye. Loolu moom Gris avantage boobu rek moo ëpp ci ëpp mille chance que muy bërëm. Balla Gaye kenn du ko moytu.
Maanaam boo ko xaaree du baax ci yow.
Du kenn du ko xaar.
Balla moom loo koy moyuloo?
Waaw, Balla Gaye li ma moytu moom mooy mu mën a fexe ba moytu ku Gris nag. Mais Gris bu la attaqué pour nga moytu kuwam dafay jafe. Gris day taxaw kii di ngay calculer, mais Gris bu calculé wul un deux bi pour nga moytu kuwam dafay jafe. Am na point fort am la moom, wax dëgg Yàlla.
Tey ñoom ñaar ñu ngi war a bëre, ki nga xam ne ni mooy Mbaye Guèye du fi nekk, Double Less du fi ne, ndax ndogalu suñu borom ñoo yàlla na leen Yàlla jégalal encore une fois.
Tey ñoom ñaar lu leen war dimanche le 7?
Billaay, dimanche le 7 mooy ku nekk ku ñëw ba ci biir làmb ja nga xalaat sa waajur sa gannaaw, sa waajur li mu def ci làmb ak li mu samp ci làmb nga xalaat ko. Kële aussi li waajuram samp ci làmb mu xalaat ko, ñëw bëri ci yoon, que le meilleur gagne. Waaw, loolu daal laa xalaat, que le meilleur gagne daal. Waaw, moytu rek, loolu laa waaw laa.
Du ma ñëw ba dem te laajuma la ko, ndax ñiy seetaan a tax muy diggante Gris Bordeaux ak Moustapha Gueye. Dégg nañ ci ay wax, àndatuñu. Gris da ko Tafa Gueye bokkul ci combat bi, magu Gris Tafa Gueye génn na. Abdou Gueye ne moom yëgut combat bi, Gris moom moo génne ba Tafa ci combat bi. Loolu tamit noo ko gisee?
Waaw, loolu nag pour wax la dëgg rek, lu ma ci wax damay daal di juum, parce que Moustapha Gueye tàgguwuma, Gris tàgguwuma. Sama bëgg nag pour ma wax ci loo xamee ne mooy ku fekkoon ne ku ci ne ñëw na waxtaan ak man, dinaa xam lu may wax. Mais comme que kenn ñëwul waxtaan ak man, ba amu ci lu may wax.
Mais Gris di bëre ji te Tafa Gueye demul, est-ce que loolu dina baax ci Gris wala?
Fi mu ne man ku ma jox kaamil du ma dóor ne Tafa Gueye du dem, du ma ko dóor, parce que dégg li ma la wax, dara wóoruma ci loo xam ne rek mën naa ko sanc. Waaw, franchement parler, bu dee da nga koy déglu rek pour mox la, dama ne la Fass fi laa juddoo, fi laa yaroo, lépp fi la ma fekk. Waaw, Yàlla fekk na aussi feebaruma, dara jotuma, lépp dama ko teewee. Mais nag am na yoo xam ne moom vraiment luñ ma ci waxul rek. Waaw, li may wax ci problème Mbaye Gueye nii, Mbaye Gueye du toog 2 fan yi mu dugul sama néeg, dugg sama kër. Waaw, ñoom ñëpp magam, ñoom ñëpp toor fakal la, jox nañ ma cër. Su ma génnoon sama portable léegi léegi laa mujj wax ak magam, rakam ki topp ci moom. Waaw, mais nag diggante Gris Bordeaux ak ay Moustapha Gueye, ay kii ak yooyu, vraiment wax ci moom da ngay waaru. Waaw, mënu ma ci sori.
Mais Balla, fi may jeexale mooy Balla Gaye 2 daa mel ni min nekk Fass, ndax daan na fi Papa Sow, daan fi Tafa Gueye, gañ fi Gris Bordeaux, daan fi Mbaye Diouf. Yaa ngi dégg Amadou Kati Diop mi war a indi Gris dimanche, indi na Yékini, Balla daan ko. Mel ni kon Balla daa mel ni xam na waa Fass de.
Waaw, mais loolu nag moo war a may jom Gris. Kii dugg na Fass, def fi lu ne, def na ko Fass, lu ne nag def na ko Fass. Moom Balla Gaye. Balla Gaye benn yoon Fass mosu ko fee, mosuñu ko daan. Jom jooj nag la war a taxawee, won leen. Waaw, moom Gris won leen ne li fi Balla Gaye def yëpp, tey bu soobee Yàlla ba dimanche dinaa leen won ne su agsee fii ci man dina taxaw.
Combat bi lu koy gagné?
Xeex, xeex bu metti nag, xeex yëpp, ku ci bëre simple doo dem xeex.
Maanaam kon seen bëre faw ñu tijjee ko xeex.
Ñu xeex, xeex, xeex bu ku ci ragal xeex doo daan. Te Yàlla ñu Yàlla may ba ñuy romb kook léegi rek ba ñu gisaat fi mu ne, ku ci ragal xeex doo daan. Sama kër boo jàddee premier buntu kër sa ndeyjoor mooy sama kër. Waaw, ku ci ragal xeex doo dem, doo ci génn.
Promoteur bi ko tëgg muy suñu papa Gaston, loo koy wax moom?
Moom itam yàgg nañu, Fass la dëkkoon ba muy nekk, bi muy ànd ak Maguette Diouf jóge Njàmbur, ñooñu ñëpp la ñu fekk ñu nekkoon benn combat. Moustapha Gaye yi am importance yëpp, Gaston ko tëgg. Sañu waay la, sañu lépp la. Waaw, ku baax la nag, ku mën a defar làmb la. Benn defu rek la Gaston am, mais du woon na baat. Waaw, bo waaw, loolu la, waaw.
Kontaan ci yow, papa.
Jërëjëf, may itam kontaan naa bu baax ci yoon. Yàlla ñu Yàlla def ñu gisewaat ci jàmm bu yam. Jërëjëf, merci.